Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Ñu jeexale ci loolu, téere bi ñuy wax Xayaatul Xayawaan moo ko nettali, jëlee ko ci ka ñuy wax Alfadaili, ne Umar ibn Xataab dafa bindoon bataaxel Saad ibn Abi Waqaas boobu ma nga ca Alxaadisiya, ni ko na yebal Nadla ibn Xaaris al Ansari, Nadratul Ansari, ni ko yebal radiyallahu anhu ca Xulwaan la Iraq, ngir pegge Xulwaan mu mën ko fatxo. Mu yebal fa Saad, yebal fa Nadla, mu ànd ak 300 gawar. Bi mu demee ba ca Xulwaanul Iraq, dem ba jël pegg ya lañ fa doon liggéey, ñu liggéey ko fa ba noppi, ba jëlee fa mànget mu bari, am ñuñ fa luñ fa jàppe. Ba mu ñibbisi ba takkusaan jot, jant bi dem ba waaj a sox, Nadla dal di dem ci peggu wenn doj, dajale jur gi, lam màngoon ak lam fa jàppoon lépp mu dajale ko, dal di taxaw nodd. Bi muy nodd, bi mu ne allahu akbar, allahu akbar, am lu ko wuyu ci biir doj wi ni ko kabbarta kabiran yaa Nadla, ni ko réel nga ku rëy yow Nadla. Bi Nadla ne ashhadu an laa ilaha illa allah, loola wax ko ca biir doj wa ni ko baatub sellal nga wax nu ni yow Nadla. Mu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah, mu ne ko kooki mooy ki nu Isa digoon ni dana ñëw, mooy Isa Maryam, te aw xeetam fa muy jeexe fa la bis penc ci taxawe. Mu ne hayya ala salaah, mu ne ko texe ñeel na ka dox jëm ci loolu yi nga woote yow Nadla. Mu ne hayya ala falaah, mu ne ko ku wuy si woote bi Yàlla boobu ngay woote de texe na. Ba mu ne allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, mu ne ko matal nga sellal gépp yow Nadla, ci loolu yi Yàlla araamale na ci sa yaram sawara. Bi mu noppee ca noddu ga nag moom Nadla, mu jóg taxaw ni ko yoway kan, yal na la Yàlla yërëm, ndax malaayika nga wala ci jinne yi nga bokk wala nit nga, ndax dégtal nga nu sa kàddu, dañu bëgg nga won nu sa jëmm, ndax délégation bi yonent bi Yàlla bi la sallallahu alayhi wa sallam, délégation Omar bin Xataab la radiyallahu anhu. Bi mu waxee loolu moom Nadla, doj mi xar, am jëmm ju génn yoo xam ne ba baa ngi weex tàll, sikkim bi weex tàll, mu sol ñaari sagar, daal di ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ni ko wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow kan, yal na la Yàlla yërëm. Mun leen man maay Razin ibnu Basamillah, man maay dénkaan li fi jaam bu baax ba Iisaa ibnu Maryama dénkaane woon, moo ma dëkkal fii ci doj wii, moo ma ñaanaloon gudd fan ba muy wàccaat ci kaw suuf. Bu ngeen demee nuyul leen ma Umar ibnu Xataab te ni ko yow Umar, na nga jubal te dëgëral, ndax mbir mi jege na. Ba demee neel Umar, wax leen ko jikko yi ma leen di bëgg a wax, ne leen ko jikko yi saa bu feeñee ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yeboo daw. Jikko yi mooy buñ demee ba góor ñi doyloo góor, muy góor ñi di doyloo seen moroom góor, góor ak góor di séyante, mu mel ni loolu daf mel ni li xew jamono léegi bi rek la gisoon ba di ko wax. Buñ demee ba góor ñi doyloo góor, jigéen ñi doyloo jigéen, nit di askanoo fudul ab askanu kaayam, te mooy dëkkale sa bopp foo dëkkut. Mag ñi yërëmatuñ gone, gone yi wëgatuñ mag, ñu bàyyee digle lu baax kenn digleetu ko, lu bon it ñu bàyyi ko tere kenn tereetu ko. Boroom xam-xam ba di jàng xam-xam ngir di ca xëcc àdduna. Ñu dem ba ab taw mbooye képp lay doon, saa bu xiinee ba njàppandee sax mu doon mbooye. Doom it du doon lu dul aw naqar ci ka ko jur. Ñuy guddal ay sooroor di xoob jàkka yi nu mu gën a rafete gën a leen ci.
Di fab ay kaamil di ay jàkka yi ñu di ko rafetal, di xoob kaamil yi ba gisee jàpp ne or la. Ger tasaaroo ci àdduna bi, ku ne fa mu toog ab neexal la fay xaar, ñuy xëccoo tabax yu kawe ak topp bànneex, jaay seen diine jënde ko seen àdduna, di dogug bokk, atte bu maandu kenn atteetu ko, nit ñi di lekk riba, ku am moom koom ku ne ñu def la ngay buur, nit ku ñàkk ku ne ñu tabaxal la, nit génne ci këram, nit jóg taxaw di ko nuyu itam moo ko gën. Nit ñi ndax lii saa bu amee booy ne ba waaj tax bis penc taxaw na ba noppi. Loolu bi nga ko waxee la ni mes nadd la daal di bind bataaxel Saad ibn Abi Waqaas leeral ko ko, Saad bind leetar Omar leeral ko ko, Omar tontu ko ni ko na nga demal sa bopp ba àgg foofee. Ba mu demee ba muy dem mu yóbbaale lu mat 4000 nit, waaye wax nañ ni sax na fa lu mat 40 fan di noddu, waaye kenn tontu ko, déggaatul kàddu googu. Kon loolu dara la loo xam ni mënees na cee jànge, muy mboolem xew-xew yi nu toll di ko dund rek. Moom waxoon na ne ci màndarga yi mujjug jamono la bokk, te buñ ca àggee ku ne na waaj te xam ne bis penc lee mu jot. Loolu jullit bu ne war na ca bàyyi xel, ñu gën a góorgóorlu bu baax, fàttaliku li nu fi andi ci àdduna bàyyi nu fi, te mooy jaamu Yàlla bu set wecc. Ñu xam it ne àdduna gàtt na gàttaay boo xam ne jërul di jënde, di ko jënde, di ko jënde ëllëg, te ëllëg jëmut fenn. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni góorgóorlu leen ci jëf aw yiw, góorgóorlu leen ci jëf aw yiw, góorgóorlu leen ci jëf aw yiw, ndax ay fitnaa ngi ñëw yoo xam ni day mel nga ndog ñi si guddi gu lëndëm. Nit dana xëy di ab jullit bu gonte di ab yéefar, nit dana gont di ab yéefar, bu dana gont di ab jullit bu xëyee di ab yéefar. La koy waral mooy dafay jaay diineem jënd ko àdduna. Loolu nañ ko bàyyi xel, di ñaan Yàlla da jamono bu ne mu delloo jullit ja ca ak jullit, musal nu ci fitna yu bari, defal nu ak njub, defal nu ak dégg ak topp. Jamono bi neen la yonente bi doon woote jullit yi gën a delloowaat seen xel jëm ca ni Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesal murit yëpp gën a delloo seen xel jëm ca. Yal na Yàlla dimbale mboolem ñi déglu ak ñi dégluwul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax sabonné, boo noppee ñu teg ci kolos bi.